Waaw, salaamaaleykum mbokku internet yi. Tey ñu ngi leen defal benn reportage li ñuy wax jalaar wala jalaal. Mu doon loo xam ne bu asamaan si tawee wala nawet danga koy gis muy dox, mu niru ak jaan, yor nag ay tànk yu bare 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 bare. Gis nga ko, mën na yéeg, mën na gas, fépp lay dem. Gis nga ko, mu ngi yéeg ni ci miir lay yéeg ni. Te lii bu tawee fépp lay am ci sunu gox yi. Am na produit yu ñu daan utiliser, ñu ko naa Espinox wala Espicem, yoo xam ne dañ ko daan def di ko ji, moo daan wàññi li. Mais gis nga ko, commencé waat na ñëw. Gis nga ko, mën na yéeg ko dem fu ko neex ci kaw. Gis nga ko, mën na tofaan ni di tofaan ba ñëw fi nit ñi di tëdd ci biti. Fépp lay nekk, fépp lay génne, parce que suuf si lañuy génne, suuf si lañuy dëkk. Gis nga ko, te boo ko laaloon ni bu daanoo day banko. Oh, nga ko ni def, day banko comme jaan. Bii nag dafa rëy, parce que boo xoolee mat na, ëpp na 10 centimètres. Gis nga ni mu banko, boo ko laalee rek day banko comme jaan, day lemu. Te lii ngay gis nii rek la nekk ci Toubatoul, ci ginnaaw kër yi.
Gis nga, am na beneen jalaal boo xam ne moo gën a tuuti. Gis nga ko ni mu mel, moo gën a sew. Ça veut dire que am na ñu bëri taay yu bëri. Gis nga, bii bu gën a ndaw la. Lii nag mooy mille pattes, wala ñu ne ko Myriapoda. Myriapoda mooy nom scientifique bi. Gis nga ko, tànk yu bare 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 la yor, moo tax ñu naa ko mille pattes ou Myriapoda. Boo gisee bu nawet bi di jeex, boo ko laalee rek gis nga ko day fitax walax walaxe wala mu banku bañ ku ko laal. Bu demee nag boo xam ne sentiratul dara, mu détendre ndànk, commencé waat di dox. Gis nga fi mu toll, mu ngi commencé di doxaat ndànk. Gis nga ko, tànk yi dafa bari fi mu nekk, bu doon ne da nga dagg tànk yi sax day doxaat. Di nag ci àll bi lañ koy gis wala ci tool yi, mais dëkkul ci biir kër yi, parce que seen rôle mooy dañuy aérer sol bi, dañuy gas suuf si di dugg ci biir, loolu mooy seen rôle. Mais ñoom c'est des animaux inoffensifs, du ñu gaañ kenn, du ñu mat kenn. Bu ñu gisee ni sax dañ koy moytu, wala ñu daw, wala ñu lemu comme nii ñu lemu. Kon kii du def kenn dara, mais dafa raglu. Boo gisee ñu def ay reportage yu mel ni nag pour ñi nga xam ne dëkkuñu ci kaw gi la, wala ñu nekk ci àll, dëkk foo xam ne ci taax yi, xamuñu lan mooy jalaar. Mu doon ay êtres yu animaux yu étrange, mais amuñu benn problème. Gis nga ko ne mu ñànge comme jaan, bari tànk, mais c'est rare mu laal nit, parce que ñoom ci àll bi te dañuy moytu nit. Ci àll bi la ñuy nekk wala ci tool yi. Gis nga ni mu toll, rëy na trop, mais nag du def kenn dara. Yu inoffensif lañu. Waaw, duñu jige nit, wala bu ñu gisee nit sax dañ koy daw. Gis ngeen ni ñu mel, yaram bi ñàng na torop torop, mais duñu def kenn dara. Gis nga tànk yi ni ñu bëree, La ñuy wax mille pattes ou Myriapoda pour xale yi nga xam ne xamuñu turam ci français. Beneen bu sew bi nag bi gën a ndaw boobu Diplopoda lañ koy wax, parce que y a plusieurs familles, dafa am ay famille Myriapoda ak Diplopoda. Kon ngeen def recherche yi nag, c'est à titre indicatif. Kon lii mooy reportage bi ñu leen defaloon ci jalaar yi, nga xam ne benn espèce la boo xam ne c'est un peu rare, on ne trouve pas n'importe où. Ñu leen ko doon jagleel. Kon jërë ngeen jëf.